Déglul ma dénk la Xaadim Seex mu ndaw ak lii ma jur. Bul fàtte mukk Allahu, ndax lam yalit te jurul. Sëriñ Dan Marema Dam neena royal sunna senen ba Xaadim ak la mu jur. Bu mu tee nga sàmm sa ngor, nde ñàkk fu la warul. Sëriñ Dan Marema Dam neena royal sunna senen ba Xaadim ak la mu jur. Bu mu tee nga sàmm sa ngor, nde ñàkk fu la warul. Koo jàpp ngir Yàlla na tax, koo kayit na ko yëg. Looy def na ngir Yàlla taxe, mbaa perte ñëw na warul. Sëriñ Dan Marema Dam nee na koy jàpp ngir Yàlla na tax, koo kayit na ko yëg. Looy def na ngir Yàlla tax, mbaa perte ñëw na warul. Ne dee su ko farfar lool di wax fu nu jëm, royal ko roy su naak Xaadim mu baax ma jubal. Sëriñ Dan Marema Dam nee na diina dee su ko farfar lool di wax fu nu jëm, royal ko roy su naak Xaadim mu baax ma jubal. Man da dénk naa leen Sëriñ Tuuba ak wuutu mbiram ak waqaf ak jàng xasaa ayit liggéey di wéral. Sëriñ Dan Marema Dam nee na te bul dugg nag ci liggéeyub nday kenn ni xiim te xarnu xaamisu loo looy xew bañal te wéral. Sëriñ Dan Marema Dam nee na te bul dugg nag ci liggéeyub nday kenn ni xiim te xarnu xaamisu loo looy xew bañal te wéral. Man de dénk naa leen Sëriñ Tuuba ak wuutu mbiram ak waqaf ak jàng xasaa ayit liggéey di wéral. Sëriñ Dan Marema Dam nee na yaag say rakk ak Mustafa ak li jaar si fi man ngir Yàlla, kon dénk baa ngoog, topp leen ko wéral. Sëriñ Dan Marema Dam nee na yaag say rakk ak Mustafa ak li jaar si fi man ngir Yàlla, kon dénk baa ngoog, topp leen ko wéral. Sëriñ Dan Marema Dam nee na yaag say rakk ak Mustafa ak li jaar si fi man ngir Yàlla, kon dénk baa ngoog, topp leen ko wéral. Jox naa leen wirdu ma xoos, moom la tudd yëral zartam yee doy na. Sëriñ Bas wax na moom mi wéral. Sëriñ Dan Marema Dam nee na sama njaboot gi, su ngeen defee lii ma wax, àdduna ak li ci ne lum yëngu-yëngu dafay dal, xable rek la wayal. Sëriñ Dan Marema Dam nee na su ngeen defee lii ma wax, àdduna ak li ci ne lum yëngu-yëngu dafay dal, xable rek la wayal. Xanaa lii doy na sam xel, ngoyer jël na tukkaa na ci des. Bul jaay sa ngor kenn, njëgu ngor amul, wérelal. Sëriñ Dan Marema Dam nee na xanaa lii doy na sam xel, ngoyer jël na tukkaa na ci des. Bul jaay sa ngor kenn, njëgu ngor amul, wérelal. Yaa ma ne ku ko wax nda yàgg ngay foo tasam der, bul werante te warul. Sëriñ Dan Marema Dam nee na ngeen bàyyi teesanteeg. Yaa ma ne ku ko wax nda yàgg ngay foo tasam der, bul werante te warul. Wowa jadoo rek ngay fankulu wanteel bu wér ngir xaadiren wér na.
Yàllaay fay defal tamatal. Wowa jadoo rek ngay fonkulu wanteel bu wér. Ngir xaadiran wér na, Yàllaay fay defal tamatal. Wasali rabbi salaatan bi salaami ala xayril bariyati ak saabaam yu baax yi jubal. Wasali rabbi salaatan bi salaami ala xayril bariyati ak saabaam yu baax yi jubal. Dundam galam ca def ma ne su ko misaale. Sëriñ Dan Marema Dam su doon soldaar, garaat ba day rombu général. Dundam galam ca def ma ne su ko misaal. Bu doon soldaar, garaat ba day rombu général. Allahumma salli ala miftahi daari salaam. Dundam galam ca def ma ne su ko misaal. Sëriñ Dan Marema Dam bu doon soldaar, garaat ba day rombu général. Sëriñ Dan Marema Dam daana fi yar ay gone di leen xamal cey Seex Bamba ak xasiida lam ko jaral. Sëriñ Dan Marema Dam daana fi yor ay gone di leen xamal cey Seex Bamba ak xasiida lam ko jaral. Jaraama kooka Sëriñ Dan Marema Dam, gaynde njëloor gi, baayu Fallu Dan Marema Dam. Jaaraama kooka Sëriñ Dan Marema Dam, gaynde njëloor gi, baayu Fallu Dan Marema Dam. Jaaraama kooka Sëriñ Dan Marema Dam, gaynde njëloor gi, baayu Faati Dan Marema Dam. Jaaraama kooka Sëriñ Dan Marema Dam, gaynde njëloor gi, baayu Faati Dan Marema Dam. Jaaraama kooka Sëriñ Dan Marema Dam, gaynde njëloor gi, baayu Fallu Dan Marema Dam. Allahumma salli ala ma fi Daaru Salaam. Sëriñ Dan Marema Dam, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, yokk leeram, taasuñ ci barkeem, barke Seexul Xaddim.
Lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Boo bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.